Sitor Ndour a ngi nii, dañ ko accusé woon de viol, ñu tëj ko si kaso bi pendant 8 mois. Am Sénégalais yu ne Sitor Ndour violé na, Sitor Ndour violé na, te papaay jàmbur la, jëkkëru jàmbur la. Mu dem mu tëdd. Jour tribunal dafa ñëw taxaw, xale bu jigéen bi ñëw, mais ba ñu dégloo, juge yi déglu, procureur yi déglu, avocat yi déglu, ñi fa nekkoon déglu, dinañ xam ne xale bi sos na. Tribunal ne Sitor Ndour demal nga ñibbi, defoo dara. Ginnaawam bandang. Mais Ousmane Sonko bu toogee mu ne moom du dem. Mais nan la ginnaawam
Mais Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko, même buñ ko delloo dëgg si diggante Adji Sarr, mënatul nekk candidat parce que procès mu nga Mbaye Niang. Tey boo tuumalee nit, dañ lay jox délai pour nga indi ay preuve. Boo indiwul preuve, dañ lay condamné. Même condamné boobu duñ la tëj prison, mais mënatoo voter, te mënoo, boo mënatul voter, mënoo poser candidat. Est-ce que, voilà, est-ce que Sonko mënatul poser?
Waaw, xam nga Sonko bu mënatul poser candidat, kenn du ne complot la, moom moo ko yóbbee boppam, parce que ñun ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko c'est un leader politique. Mu am parti bu mu jiite di parti Pastef. Moom moo ñëw meeting Kër Massar, xaw ma fu mu mënti doon, ñu jox ko micro. Au lieu mu ne Sénégalais yi, ñun suñu parti bi mu ngi am ndam, au lieu mu ne sama gars yi waajal leen 2024, defu ko. Dafa toog mu ne leen Sénégalais yi, ñu ne ko ah, mu ne leen am na benn waay bu tudd Mame Mbaye Niang, sàcc na seen alal lu toll ni 29 milliards, 9 milliards. Man Ousmane Sonko nag yor naa preuve yëpp, mais loolu lañ déggandoo, yor naa preuve yëpp. Xam nga bu doon dafa ne dama ko dégg si weewu béy wala dama ko dégg si weewu nag, à la rigueur, mais moom moo ne man Ousmane Sonko téléphone bee ngi nii, lépp luy wane ne que Mame Mbaye Niang bi
Ay waay,
sàcc la, sàcc na seen alal. Maa ngi ko dama am appel. Non, dama am appel, téléphone bi may live sama puce la nekk. Daa am ku may woo appel normal. Léegi ñun ñëpp ñu dégg accusation yooyu Ousmane Sonko def. Loolu kay xanaa du nekk dañ kaa complot jox ko micro pour mu wax loolu? Xanaa du ne dañ kaa liggéey pour mu tuumaal Mame Mbaye Niang? Léegi Mame Mbaye Niang ba mu déggee loolu, mu ne leen: hey Sénégalais yi, Ousmane Sonko de nee na man damaa sàcc seen alal. Man de maa ngi ñaan Ousmane Sonko, comme nee na am na ay preuve, na ñëw génnee preuve yi. Bu ko defee, incha Allah, man ma jébbal sama bopp yoon. Bu ko defee na ma yoon tëj. Waaw, ñuy xaar preuve yi nag ñun Sénégalais yi, parce que bëgg nañu xam bu Mame Mbaye Niang sàccee sunu xaalis comme nu ko Ousmane Sonko waxee, mu andiwaat sunu xaalis, parce que soxla nañu xaalis boobu. Waa ñu ñëw procès, Ousmane Sonko di wiiri wiiri jaari ndaari, ay duma wuy jeeg, ay sama yaram day métteeg, sama bopp day métteeg, ay patati patata, ba mujj bi affaire bi def na 2 mois ba léegi mënul andi preuve. Ba ñu demee ba ci biir xam ne lu mu doon wax ay sos la, ay fen la, yàq na der. Andi woo preuve, dañ lay condamné. Tey yow yaa ngi nii Ria, bu ma toogoon sama TikTok léegi ne Ria bii ngeen di gis day jaay boppam.
Mais est-ce que jeunesse bi xam nañ loolu? Est-ce que jeunesse bi
Attends, xaara, xaara, xaara. Tey bu ma toogoon sama TikTok ma ne Ria bi dugg sama TikTok nit ku bon la, day jaay boppam, am naa preuve yi. Waa Ria, boo déggee loolu, doo ma porter plainte pour man di preuve yi? Waaw, boo ma porter plainte, ma commencé di làq daadaa, est-ce que yoon du dal sama kaw?
Day dal sa kaw.
Léegi moom nag moom moo tooñ. Mieux vaut depuis mbir ma ñëwee, bu doon wax munoon na ne: ah gars yi, dégg naa ni kii sàcc la. Bu ko waxee après day ne: ah man dama ne woon dégg naa. Mais boo demee ba yëkkati sa téléphone nga ne leen sama téléphone a ngi nii, yor naa tous les preuves. Waaye yaa xayti si diggante bi, xanaa téléphone bi dafa toj, xanaa téléphone bi écran bi dafa yàqu? Lu où sont les preuves yi mu doon wax? Pour vous dire manipulation bu saawaay di ànday bi, saawaay xoola day manipuler du matin au soir. Fii la toogoon ne Mamour Diallo sàcc na 94 milliards, yor na preuve yi, banque bi ñu denc sax xaalis bi, moom xam na numéro compte bi. Waaw, moom déposé na plainte tribunal, woo nañ ko tamit jamono boobu, ñu ne andi preuve yi, ba léegi génneewul preuve. Ba mujj bi ñu ne Mamour Diallo sa ginnaaw bandang. Waaw, moom day sos, day fen, day wax naka sudul noonu. Na respecté Sénégalais yi. Bañu ñu politique, mais politique de dëgg. Politique fen yoru ko, politique sos yoru ko, politique fen yoru ko, dañu wante dëgg.
Mais est-ce que jeunesse bi xam nañ lu ñuy xeex?
Xam nga, boo ma laajee ndax jeunesse bi xam nañu lu ñuy xeex, dam lay ne xamuñu ko.
Waaw, parce que man tam côté boobu laay wax.
booy xeex Non, da nga maa laaj, dama bëgg nga accordel ma, ma tontu la.
Ok, jëlal sa temps.
Boo nee jeunesse bi est-ce que xam nañu lu ñuy xeex, dam lay ne xamuñu ko. Parce que jeunesse bi lu ñu war a xeex mooy Sénégal bu gën.
Jeunesse bi, lu ñu war a xeex mooy bu ñu duggee si boutique bëgg jënd saaku ceeb, nañ fa fekk saaku ceeb. Jeunesse bi, lu ñu war a xeex mooy seen jàngalekat yi, nañ leen fay par weer, bu ko defee bu ñu bëggee jàngi jàngi. Jeunesse bi, lu ñu war a xeex mooy bu ñu sëggee seen cahier di réciter, courant bañ a coupé. Jeunesse bi, lu ñu war a xeex mooy bu ñu yeewoo nar a jàng ji, nañu am ay bus yu leen yóbbu. Loolu yëpp kii fi nekk mu ngi koy def. Courant bi gis nga coupé tul, bus yi bu ñu xëyee di jàng ñu ngi koy tarkalla. Boo xëyee si boutique bi ne ma jaay ma liibaru mburu, mu ngi lay jaay. Waaw, looy xeexati? Booy xeex ba gis ku lay defaral sa réew, looy xeex? On ne change pas une équipe qui gagne. Yow kii nga naan da nga ko fi bëgg a teg, kooku bu ñëwee lan la fi mën a def? Li fi kii fi nekk rek lay def. Mooy mu ngi andi courant bi, mu ngi defar tëli, ainsi de suite. Jeunesse bi, est-ce que dañoo yaakaar ni kii ñu yaakaar ni bu faloo da leen di jox liggéey, mënu ko? Est-ce que dañoo yaakaar ni kii nga xam ne buñ ko falee day tax seen vie changé, mënu ko? Ousmane Sonko mënul changer vie wu benn ndaw.
Mais nag côté boobu je suis pas d'accord avec yow, parce que Ablaye Wade ba mu fiy nekk, ba mu fiy jógee, dañu ne bu fi jógee kam moo fiy toog. Tey Macky Sall, macha Allah, il a beaucoup travaillé pour Sénégal. Ñu tukki ñu wala ñu génn yenn dëkk Afrique yi, boo demee da ngay xam ne Macky Sall liggéey na. Mais est-ce que tamit troisième mandat, voilà, troisième mandat, c'est non à Dakar, au Sénégal.
Xam nga ay waxu troisième mandat, quatrième mandat, cinquième mandat, loolu dañ ko def rek ci constitution bi. Bu ñu neexoon duñ ko def, parce que am na dëkk yoo xamante ni dañuy falu à vie. Bu ñu deewee seen doon doomu leen, ñu dee seen jabar donnu, ñu doyee seen sët donnu, élection mosu fa am. Kon ñun amuñu problème troisième mandat, quatrième mandat. Xam nga problème la ñu am? Ñu teg fi président buy liggéey. Président bi teg nañ ko fi, mu ngi liggéey. Bu bëggee 100 mandat dañ ko ko jox. Bu doon liggéeyul nag, bu defee benn mandat ñu wàccee ko. C'est ça le problème, qu'on se dise la vérité. Mais boo jëlee président bi nga ne deux mandats laa bëgg mu def, mais nga dax ko deux mandats, mu ngi liggéey, doo ko yokkal yeneen 30. Comme ñun kuy liggéey rek la ñuy wër. Léegi da ngay jëlee ji benn Ousmane Sonko bi ñu nar a recommencer waat à zéro. Yow gis nga président bi ba muy jël réew mi en 2011, 2012, yan jafe-jafe la ñu amoon? Sénégal bu xiinoon dañu doon yërëm, inondation, foo tourné mu ngi doon buuj. Sénégal 2011, 2012, embouteillage, foo tourné mu ngi lay rey. Sénégal fu ñu tourné woon 2011, 2012, kuy xamaj courant coupé. Sénégal fu ñu tolloon mooy da nga yor sa 10 000 francs, dugg si bitig bi ne ko jaay ma gaz, mu ne la gaz amut. Sénégal da nga doon yor sa oto, gaare si station, ne ko jaay ma essence, mu ne la essence amut. Sénégal da nga doon toog nga dégg ñoom ay Farba Senghor, ay nit yu mag, Ablaye Wade mu ngi doon pasar pasare moonin bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais yaa xayti boo ñëwee si 2012 ak 2023, presque 10 at, nga gis président bi nga xamante ni kii ko remplacé dane woon bu ngeen ko joxee réew mi di ngeen toog ay weer du ngeen fay ko salaire. Ablaye Wade, dem leen xooli vidéo yi, dafa ne Macky Sall bii bu ngeen ko joxee réew mi dootu leen fayeeku salaire, parce que boobu yàq nañu réew mi, pasar pasare alalu réew mi. Sunu borom dimbali président Macky Sall bi mu faloo boobu ba léegi mosoo gis nit taxaw ñëw jooy ne weer dee na, liggéey naa, fayu ñu ma ko. Même mbindaan bi si kër gi wala jànq bi si kër gi, bu liggéeyee weer bu dee mu jot 5000 wala 50 000 am. Jaaykatu tigo bi bu weer dee mu kii. Xam nga ñan ñoo amul xaalis jamono ji? Jamono ji ñan ñoo amul xaalis? Mooy ñii doon defi faux billet, mooy bu yomb bi toog muy dox. Ñaata yoon nga dégg ñu ne jàpp nañu 1 milliard faux billet? Yaa ngi koy dégg. Ñaata yoon nga dégg ñu ne jàpp nañu conteneur u drogue? Yaa ngi koy dégg. Jamono Ablaye Wade daanoo dégg loolu. Jamono Ablaye Wade da nga doon gis benn nit di jaay drogue, xaalis bu bon la. Est-ce que yaa ngi dégg? Day ñëw jaay drogue am si 3 milliards. Pour mu gis xale bu jigéen bu rafet may ko 5 millions du dara si moom. Yow bu ñu la mayee 5 millions, da ngay dem may sa petit frère 1 million, sa petit frère boobu may gelam 500 000, gel boobu may jarbaatam 200 000. Noonu la doon neexee. Mais loolu yëpp la ñu tëj. Jamono ji ku liggéey fayeeku, ku liggéeyul doo fayeeku. Jamono jooju da nga doon gis nit def faux billet, ngay ubbi sa restaurant wala ubbi magasin, nit ñëw jox la faux billet, nga toog yow di jooy naan lor nañ ma, faux billet lañ ma jox. Léegi kii def faux billet bi, après xaalis boobu si lay dem di battre ay soirée, si lay dem di wut ay gel di leen may xaalis. Mais loolu yëpp dañ ko tëj. Tey jii yow salaire bi ngay am 100 000, comme liggéey nga ba sonn, xam nga ni 100 000 daa métti, doo jël di ko pasar pasari. Ainsi de suite, ainsi de suite. Mais Sénégal, ku xam Sénégal gii xam ne mu ngi tarkalla. Yow demal booru Almadi 2, demal Diamniadio. Balaa président Macky Sall di jël réew mi, Diamniadio lan la nekkoon? Du ay golo ñoo fa doon xeex ak ay bukki ak ay mbaam ak ñoo fa doon taxawaalu. Demal Almadi 2 ginnaaw Kër Massar, ay xaj nga doon romb foofu, weew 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 weew. Mais demal tey Almadi 2 bi moo gën a rafet Almadi, mu ngi civilisé. Mais est-ce que Sénégal bu doxuloon kër yi dinañ étage? Dugg leen Parcelles Assainies, jaajëf. Dugg leen Parcelles Assainies, dugg leen Hann Maristes, dugg leen Sacré-Cœur, dugg leen Mermoz, dugg leen Yëmbal, dugg leen Malika. Kër goo gis ñu ngi ko teg étage. Waa Sénégal bu neexuloon, est-ce que duñu toog si néegu baraak yi ñu fi nekkoon jamonoy Senghor? Jamonoy Senghor, Sénégal foo tourné néegu baraak ak ardoise. Jamonoy Abdou Diouf foo tourné néegu ñax, ardoise. Mais dem leen tey si àll bi, dem leen Touba.
Dem leen Tiwaawoon, dem leen Kébémer, dem leen Louga, ay immeuble nga fay gis. Pourtant immeuble yi Dakar nga ko doon gis, mais léegi àll bi sax am nañu immeuble. Waaye loolu mu ngi wane ne Sénégal a ngi dox. Bu ne toogee naan Sénégal doxul, Wally Seck a ngi nii démb la tëgg fële, nu mu tuddati, Parcelle. Entrée est-ce que gratuite la woon? Du fay la woon bu ma juumul.
10 000.
Du fay la. 10 000, stade bi fees ba tuuru. Bu Sénégal métti woon, Wally Seck bu tëggee ñetti nit lay gis.
Dëgg la.
Youssou Ndour tëgg na fi Diamniadio, entrée 500 000, entrée 1 million, dafa fees ba tuuru, embouteillage bi ba Tëngéej. Bu Sénégal métti woon, nit ñi duñu am sax lu ñu lekk, dañuy jël suuf di ko mélange ak ndox di yëy. Ñun ni nañu may jàmm, nañu may salaam. Xam nga le problème en est que boo gisee président bi Neexu la lan si.
dëkk bi metti na de. Dëkk bi metti na de, parfois metti na de.
Dëkk bi metti na kay, dëkk bi metti na. Ku gis li nga teg sa bopp bi dina xam ne lu mu dee dee mën na 10 000. Dëkk bi metti na, sa chaîne bi nga tax lu mu dee dee yaa ngi briller. Bu dëkk bi metti woon, buum ngay tax sa kii bi. Bu dëkk bi metti woon, sa mees yi wëñ ngay def kii tibaale xaw ma yooyu seen yooyu noonu. Kaay leen waxante dëgg. Xam nga problème bi en nekk, gars yi dañoo soxor. Gis nañu président Macky Sall daal, bëgguñu ko, ñu koy añaane. Ne fii Yàlla sunu borom moo fi nekk. Bëri ko si mbartal, buux dem, buuxu dem. Encore une fois, il faut ñu noppalu. Yàlla noppi na, yàgg na. Tey benn Ousmane Sonko bi buñ ko fi andee, lan la ñu mën a apporter? Nga yaakaar ne Ousmane Sonko buñ ko faloon 2024, saaku ceeb bi di jar 22 000, mën na ñëw andi ko 5000 francs? Mënu ko. Fu mu ko mënee? Yaakaar nga ne Ousmane Sonko buñ ko faloon, facture courant bi di ñëw nekk 10 000, mën na ko ñëw def 2500? Mënu ko. Ousmane Sonko buñ ko faloon, ndaw ñi di taxawaalu amuñu liggéey, Ousmane Sonko da leen mën a wutal liggéey? Ban liggéey la leen di wutal? France bi nga xam ne boo demee ndaw yee ngi chômé, Amérique boo demee ndaw ñee ngi chômé, Italie bee demee ndaw ñee ngi chômé, Belgique boo demee am na chômage, mais chômage bi c'est partout dans le monde. Mais jàpp leen ni que am ni nga xam ne am nañu liggéey, ñu ngi liggéey. Kan moo leen jox liggéey? Du état. Yow ñii di liggéey si bureau yi, ñaata junni nit la? Infirmières yi di liggéey CTO, Dantec, Principal, kan moo leen di fay? Du état. Militaires yi, kan moo leen di fay? Du état. Police, kan moo leen di fay? Du état. Gendarmerie, ku leen di fay? Du état. Magistrat, procureur, ku leen di fay? Du état. Ñii di bale tali yi, ku leen di fay? Du état. Kon kay état mu ngi liggéey. Bu doon toog nañu ñu ne hôpital Principal de amuñu effectif, ñu ne état moo faible parce que mënul jël ay nit pour ñu liggéey hôpital Principal. Bu doon toog nañu ñu ne balekatu mbedd yi toog nañu 5 mois fay ñu leen, ñu ne ah, état fayit na parce que jël na ay doomu jàmbur ñu ngi bale, fayu ñu leen. Mais ASP yi, gis nga ñu ngi doon am salaire sangam, jooy nañ, nañ leen dollil, dollil nañ leen. Gis nga tëli bi foo tourné ay sous-pont, dëkk bee ngi alhamdulilahi rabbil alamin. Te kat dañoo nekk si jamonoy crise mondiale, dañoo jige si Covid. Nga xam ne France société yi bëri tëj nañ, Italie société yi bëri tëj nañ, Sénégal ban société nga dégg tëj na? Ba ñu duggee si Covid bi, président dafa génne 1000 milliards ndax yërëm askan bi, ne am leen, maa leen ko jàppale. Ban réew ci àdduna bi nga gis bu nguuram yëkkati sax 500 milliards jàppale ko askanam? Amut. Jamono yee passé déggoo président ne génnee na waat ñaata milliards pour séddale ko àll bi, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu ban président nga ko mës a gis ci kaw suuf bu koy defaral askanam? Senghor daf ñu ko mës a defal, Abdou Diouf daf ñu ko mës a defaral, Abdoulaye Wade daf ñu ko mës a defaral. Toog jékki-jékki rek ne maa ngi fàttaleku njaboot ji, xaaral ma wari leen ku nekk 50 000, ñu wari presque 10 000 personnes. Loolu mbégte la. Tey fondation Servir le Sénégal, ñaata doomu sénégalais yu feebar mënta faju, ñoom ñu jël leen en charge. Ban fondation moo fi mës a def loolu? Pourtant amoon na fi jabaru Senghor, amoon nañ fi jabaru Abdou Diouf, amoon nañ fi Viviane Wade, tubaab la, munoon na def loolu, fondation Viviane Wade, mais defu ko. Ñu am koo xamante ni am na yërmande di la première dame Marème Faye Sall, xam sénégalais, xam na am na ñoo xam ne feebar na nu mënuñoo faju, mu dem benn fondation def fa benn fonds. Ku feebar ak foo mënti bokk, xoolul parti politique boo bokk, ñëwal nga bind ne dama feebar, dama bëggoon ngeen taxaw ma, ñu ñëw taxawu la. Buñ la mënee faj Sénégal ñu bisimilah, buñ la mënul ñu yóbbu la Tunisie, yóbbu la bitim réew. Ñaata sénégalais ñoo fi nekk ñu yóbbu leen Tunisie faj leen? Bu neexoon jabar président bi du def loolu, day ubbi ay immeuble am di ko louer comme ñeneen ñi nuñ fi nekkoon. Nañu bàyyi wax ji.
Mais kon Sonko mënatul poser candidat.
Dama ne Sonko luñ ko condamné keroog mooy 6 mois yi, am na droit def recours. Léegi nag comme moom moo ne woon faalewul suñu justice, yaakaaroon naa ne du def recours, mais malheureusement, xaw ma heureusement, ay avocat am dem nañu déposer nañu recours. Léegi am nañu fii ak 2 mois fi ñu déposer recours. D'ici 2 mois kooku dina tranché. Kooku bu tranché ne luñ ko àtte keroog dañu koy dëggal, bu ko defee loolu mooy ilaa yow mi diin dootul bokk. Fii ak 2 mois ñooñu bu ñu génnee ne Ousmane Sonko luñ ko teg du woon yoon, kase nañ ko, andi nañ ko 4 mois wala 3 mois, bu ko defee am na droit bokk. Donc jamono ji bal bi si camp wu Sonko la nekkoon. Sénégal instant bi gis nañ ne Sonko dem na def dina recours.
Comme yaa ne woon doo respecté nguur, doo respecté état, doo respecté justice, yaakaaroon na ne bu ñu la condamné da ngay def désobéissance, xaw ma def obéissance, xaw ma lan ak lan, mais dem na déposé ji recours. Waaw, léegi nag bu ñu nee élection du am Sénégal sans Sonko, ñoom dañ yaakaar encore une fois waa Pastef moomuñu réew mi, parce que boo xoolee élection législative yi ñu génn, lan nga déggoon Ousmane Sonko en personne mu wax? Mu ne Khalifa Sall bu bokkul ci liste législative yi, élection du am Sénégal. Yéen a ko déggandoo seen nopp. Waxul moom Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko dafa def vidéo mu ni élection législative yi ñu jëm, Khalifa Sall bu bokkul, élection du am Sénégal. Déggoon ngeen ko. Élection ñëw, Khalifa Sall bokkul, Sonko bokkul, ak ay morom moom bokkuñ, te élection am na. Waaw, bu ñu toogee benn Ousmane Sonko ne moom bu bokkul, ak ay xajam yi ñu ne ñoom bu ñu bokkul, élection du am Sénégal, te Sénégal compte 18 millions d'habitants, ñoom boo leen xoolee ba xool motuñu 500 000, mais dañuy fontu. Encore une fois, force reste à la loi. Fii ku bañ ñu teg la lu métti, da ngay toog def lu dëggu. Ousmane Sonko bu respecté woon boppam, heure bi dina am dara. Bu toogoon mu am waxu politique, peut-être si politique mën nga sànni xeer président wala ay ministre à la rigueur, mais yow politicien nga attaqué général, nga saaga général. En tant que politicien nga attaqué procureur, en tant que politicien nga attaqué magistrat, en tant que procureur nga attaqué ay colonel, mais loolu musiba la. Front yi Ousmane Sonko ubbi moo bëri. Nit da ngay ubbi ñaari front, benn front, mais boo ubbee 20 front, luy métti si yow lay jóge. Moo tax bañ fi waxee gatsa gatsa, gis nga fu mu toll nii, ba gendarmerie demee toj otom, génne ko, duggal ko ci oto, yóbbu ko. Bañ ko yóbbee ba buntu këram, nu mu def? Est-ce que da ngeen ko gis mu aalu? Aalu wut, dafa génn dugg ci këram. Kon gatsa gatsa bu mu doon woote bi anamu? Yow boo wootee gatsa gatsa, nga ñëw toog sa biir oto, gendarmerie ñëw ne la génnal. Pour man da nga waroon dëggu ne génnuma. Gars yi toj sa oto, nga aalu, même bu dee benn une minute nga poñe gendarmerie, ñu gis ne gatsa gatsa bi wane nga ko. Mais ñu téye la, def la ni béy, jël la, dugal la si oto, nga ne miip, ñu yow yóbbu la ba cité kër góor gi, wàccee la. Gars yi xoola gàcce sax ko tey jour boobu deful déclaration, mu daw dugg ci kër gi. Ah, léegi kooku mooy naan ay gatsa gatsa. Ñu gatsa gatsa la, ñu def la rek lacrymogène, nga dem tëdd ji hôpital, nga ne feebar nga. Loolu mooy gatsa gatsa. Man pour man gatsa gatsa, buñ la dóoree lacrymogène, da nga koy jël coob ko ne gars yi maa woote gatsa gatsa, door nañ ma lacrymogène, lekk naa ko, parce que maa ne woon dem naa ci armée li, ñaanal naa sama papa, nee naa ko si gatsa gatsa laa nekk. Dem naa si sama yaay, nee naa ko si gatsa gatsa laa nekk. Fu mu toll ni sama dee mu ngi sama kanam. Moo ko wax, vidéo yi ñu ngi fi. Mais gatsa gatsa boo xam ne dañ lay dóor nga dem tëddi hôpital, gatsa gatsa boo xam ne dañ lay tere génn sa kër, mënoo génn sa kër. Mais toogul fii keroog mu ne day yóbbu doomam mu jàngi, ñu ne ko non, doo yóbbu sa doom mu jàngi. Nan la def? Dafa lem geenam ba mu doon dugaat këram. Mais gatsa gatsa kay boo ko wootee nga ne da nga bëgg a yóbbu sa doom mu jàngi, nga ñëw police yi ñu ne doo yóbbu sa doom mu jàngi, mais.